Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi ba li mu naal ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi suñu boroom jàppandal ko. Waaye di ñaanal itam mboolem kilifa diine yi nekk ci Sénégal ci ay gox yu feccantikoo, moo xam waa kër maam Alhaji Malick wala waa kër Baye Niass, ñëpp rek. Damay bañ a lim te duma matal, xëy na juum sax mën naa ko bañ a def, waaye bañ a matal moo tax, waaye ñëpp laa bëgg a wax. Waaye di gën a dolli rek di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala musal ñu ci lii itam ñu fiy dégg, te mooy feebar bi nga xam ne waxtu wu jot nit ñi ñu ngi ciy wax. Waaye itam ñun ñiy toog fii itam, bokk na ci li waral ñu tëj suñuy école ngir toog it di ko moytu, loola ca la bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu jële ko fi, jële ko ci àdduna sépp, ndax jàmm rek ci la ñëpp xaj. Waaye yooyu yëpp nag dafay war a dellu waral nun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñu gën a delluwaat ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye itam gën a bàyyiwaat xel li tax sunu borom indi ñu fi te mooy ñu jaamu ko. Waaye ak loolu itam, ñi nga xam ne ku ci ne bëgg nga sa moroom, sa bopp mucc, ba ku ci ne yaa ngi fexe noo fagaroo ba feebar bi du la laal, moo xam xale nga, moo xam mag nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Loola itam am njàngat la moo xam ne dañ caa war a jàngate ne àdduna siif ñu fi Yàlla indi itam nag, am na ñeneen ñoo xam ne du ñuy doomu aadama, waaye Yàlla boole nañoo ak ñoom, ñooñu itam daa mel ne war suñu bàyyi xel, te mooy dawal yërmande. Ndax suñu borom tabaaraka wa taala, feek doomu aadama baa ngi am yërmande ci moroomi mbindeefam, suñu borom tabaaraka wa taala itam day am yërmande ci moom. Waaye dafay mel ne yu ci bëree bëri dañ koy sàggane, waaye yu ci bëree bëri dañ koy ñàkk bàyyi xel. Loolu nag ñi may njëkk interpellé mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci suñu dëkk bu sell bi, mooy borom fas yeeg borom mbaam yeeg ñi nga xam ne ñoo yor ay jur te di leen sonal, di leen xëy, di leen maltraité, lu ne ñu teg leen ko te duñ noppalu. Ñoo delloo si seen bopp xel, xam ne ñooñu leen suñu borom booleel kat ay mbindeef lañ, ñooñu leen suñu borom booleel kat ñoom rek la ñu am, amuñu ñeneen ñoo xam ne mënuñoo wax. Tey buñ sonnoon it ci seeni sas nga koy gise, bu dee ci fas mu mel ne day dem ba gimiñ gi fuur, waaye loolu lépp du tax yow la la yitteel rek mooy la nga war a xëy ne faaw balaa ngoona nga am ko, nga am ko. Loola itam xaw naa garaaw. Te it te jàpp naa ne xëy na mën naa am la ca war dëgg-dëgg ci saytu ga. Bu fekkee ku économie nga jàpp ne yow waxtu weer wu jot lii nga war a am, mën naa am sax toppatoo ga nga war a toppatoo la la suñu borom dénk ci wàllu googa, te mën naa am doo ko na nga ko war a matalee doo ko matale. Même boo ko matalee sax, lépp luy dund nekk bakkan day sonn, day tàyyel, day nàngam, yooyu yëpp da nga ko war di bàyyi xel ni la suñu borom di bàyyee xel. Nga xam ne tey jii kat suñu borom mënoon na laa boole ca ñee faatu te musal la ca ñàkk la caa boole. Kon jàpp naa ne loolu itam war naa tax ñëpp di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom lañ Yàlla booleel te mooy mbindeef yi. Àll bi tey boo demee ku ne gis na ne àll bi day tàng. Fan yii rek maa ngi ci doon def ay woote ay nit ne leen gis-gis bi nga xam ne am naa ko mooy nañu fexe ba àll bi li muy tàng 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 ñu wut ay poti ndox yoo xam ne dañ koy teg ci àll bi wala di ko takk ci garab yi ngir picc yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi te xëy na amuñ luñ naan, te boo gisee ñuy naaw bay nga mu wóor la ne am na ñoo xam ne dañ ciy faatu, te loolu lépp xëy na loolu moo koy waral. Yooyu yëpp itam ñu doxal ci ñoom yërmande, wane ni itam nag ñooñu ñëpp suñu borom dafa jël doomu aadama teg ko ci seen kaw, nga xam ne yooyu yëpp doomu aadama itam war di ci bàyyi xel, war di leen sóoraale. Naka noonu itam ku ne xam na ne bu dul ñooñu sax am na ñeneen ñoo xam ne léeg-léeg nga dox gis lu Yàlla bind muy dox ci kaw suuf, moo xam melantaan la, moo xam sànq lañ la, moo xam nangam la, yooyu yëpp léeg-léeg doomu aadama du ci def attention, mën na leen di gaañ, di leen gàllankoor. Léeg-léeg lu mel ne wanag yi da ngay gis mu fees dell ak sànq leen, nga gis koo xam day jóge fa la rek ñëw jël ndox mi rek xëpp, ñoom ñëpp mu faagaagal leen, rey leen. War nañ cee dellu bàyyi xel War nañoo delluwaat ci seen borom, xool ñi leen Yàlla boole, ñi leen di bàyyi xel. Waaye wëlbatiku itam ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu newoon fi ànd ak ñoom ba Yàlla dogal ñu bàyyi koo fi génn àdduna, ñooñu itam waxtu jot war na leen bàyyi xel, di leen dolli ay ñaan, di leen ñaanal suñu borom, ndax xamoo ba xam fii nga toog am na ko suñu borom di mbugal biir bàmmeel, te mën naa am boo defoon, boo ko tin woon kat ñaan ca sa yitte jëpp nga def ko ca, mën naa am suñu borom jéggal ko. Kon doomu aadama lii tey war naa tax ñu bàyyiwaat xel, war naa tax ñu xalaataat, war naa tax itam ñu bàyyi xel lépp loo xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom. Léeg-léeg lu mel ne njanaaw wala lu mel ne nàngam ñëw fekk la ngay jëfandiku, nga xam ne yow rek la am, yow rek la yaakaar, fu ne jóge na, mën naa am fu mu jóge sax sori na, ñëw ba ne saraax sa biir kër, nga àtt na jëfandiku wala nga dàq ko sax mu dem, te mën naa am lam yaakaaroon ci yow la ko yaaraloon. Yooyu yëpp it na ko doomu aadama yi bàyyi xel, di ko sóoraale. Lii feeñ itam ci Sénégal, nga xam ne soxla na ndimbal, état bi soxla na ku ko dimbale. Loola itam jàpp naa ne ku ko mën a dimbale lu baax la. Leen Ndongo Li Ndour def, man jàpp naa ne loola ànd naa ci, ndax Sénégal àgg nañ foo xam ne ñàkkuñu xaalis, boroomi xaalis a ngi fi, waaye dañ dul nangoo génn, dañ dul nangoo joxe. Waaye yee nga xam ne xëy na organisé nañ ko, te loolu Ndongo Li Ndour doon def, man jàpp naa ne lu baax la, loo xamante ni bii itam tax social bi gën a yaatu, dana tax ndimbal gën a am, ndax bari na ñoo xam ne tey bu loolu amutoon duñ génne benn dërëm, te démb liñ ci joxe xaw naa jege milliard, te loolu ndimbal la loo xam ne yoo xam naa solo Sénégal soxla nañ ko. Te gis naa ci koo xam ne rek, yaakaar naa Dakar la dëkk, du ma jaar sax ci tur wa, waaye maa ngi ko doon toppee ca gannaaw a gannaaw, loo xam ne matut 10 000 moo ma cay dawloo ci loo xam ne lu ma waroon remboursé la. Démb dégg naa ko mu joxe 10 million. Kon loolu yaakaar naa wax dëgg Yàlla lu am solo la, loo xam ne lu ñu war a taxawal la. Man jàpp naa ne sax nii Sénégal nga xam ne réew yi, dëkk yi nga am ñu ci bëri dañoo sonn, man jàpp naa ne asaka yi sax waras na ko taxawal lu mel noonu, nga xam ne région bu nekk kilifay diine yi, ndax ñi ngay gis ci Sénégal ñu ci bëri na ay taalibe lañ, te ñi leen yilif it ay kilifa lañ. Ñooñu ñoo war a xool ñi nga xam ne ñoo maandu ci gox yi ñu nekk, gox bu ne ñu tànn fa ay nit. Bu ñu demee ba asaka ji ñu ne dat sàngam lañ koy joxe, asaka jooju ñu génne ko ci télé bi, ndax ab télé bi kat gis naa ne ni ñuy doxe ci télé bi bokkut ak ni ñuy doxe ci lu dul télé bi. Bu ko defee jàpp naa ne bu ku mel ne kilifa gu mag taxawee toog ci télé bi ñu koy liiral muy laaj asaka yi, bu paree ña toog ànd ak moom di ko saytu, buñ saytoo ñu ne ah diw sàngamay woote, nee na asakaam nangam la toll, ñu bind ko. Parce que asaka mbirum Yàlla la, xëy na même bu fekkee sax yow da nga koo joxe te maanaam amoo ci xol bu neex ak bu naqar, loolu moom problème amu ci, ndax Yàlla moom moo ko moom, moo la koy laaj, te da nga ko war a jox for force, moo xam mu neex la, moo xam mu naqari la. Ginnaaw nag àgg nañ ci jamono, parce que jamono it léeg-léeg da ngay xool fa mu toll nga fay doxe. Sénégal nag fii ñu toll mooy ci jamono jii, mooy lépp loo xam ne bëgg nga ko mu jëm ci social bi, bëgg nga ko muy loo xam ne lu jëm ci ndimbal li, booy boo nga songu télé yi, te xam ne boo ko tàmbalee mën naa am asaka yi. Xam nga démb bu fekkoon lu jëm ci asaka yi la, 1 milliard yooyu bu ñu ko génne woon tey dugg ci biir àll bi séddale ko way néew ñu doole yi, at mu jot ñu def noonu, ah jàpp naa ne Sénégal ci anam gii ak kanam gii mu ne, yaakaar naa léegi mu soppi ko ci. Kon lii am njàngat la moo xam ne jullit bu ci nekk war nga cee jàngate, waaye war nga cee delloowaat sa bopp xel, delluwaat sa ginnaaw, xam ne nag ah Yàlla kat waxtu jot lii ngay sàkku ci moom mooy mu yërëm la, lii ngay sàkku ci moom mooy jàmm. Kon ñi la Yàlla booleel ci ñuy dund ak ñu mën a doon, loola na nga ko bàyyi xel, na nga ko sóoraale, te xam ne yërmande jooju ngay def ci sa moromum jaam, kooku Yàlla ci boppam dafa fay bàyyi xel. Kon lii état bi def, dem ba xam ne ndimbal mënta ñàkk, ñu dajaleel ko, loolu itam yaakaar naa dana ci jàngate su ëllëgee itam mu xool yoon wu muy mën a fexee ba askanam mu dimbale leen, jàppale leen ba nga xamante ni bii maanaam ñoom ñëpp jafe-jafe duñ ko am. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii itam tey tànnoon nañ ko ci li nga xam ne mooy xew-xewu jamono, ngir itam bëgg koo jàllale ak ànd ko ak yéen. Waaye itam di gën a soññ itam nag élèves yi, comme lañ leen doon wax it, nañu jàng seen alliwo yi, te xam ne itam nag njàng mi Yàlla mën naa dogal léegi yëf yi jeex, te bu jeexee dañuy tàmbaliwaat. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal itam mboolem ñu ne ci réew mi Sénégal ak ñu ne bitim réew. Ñooñu itam waxtu wu jot dañ luñ leen fàtte, bitim réew ña fa nekk, wax dëgg Yàlla ñu mat a ñaanal lañ, ñu mat a jàppale lañ. Man jàpp naa ne sax ñoom it war nañoo leen a wutal aw yoon woo xamante ni bii war na leen a sàkkul ndimbal, ndax itam soxla nañ ndimbal, ndax ñoo xam ne dañ daan def ci réew mi, bu ñu demee ba tey amatuñ lu ñu def ci réew mi, xëy na amatuñ luñ dunde, mën naa am sax seeni njaboot am jafe-jafe. Ñooñu jàpp naa ne war nañoo nit ñi itam ñu jàpp ci, ñu jàppale leen.
Sénégal dëkkum ndimbal la, Sénégal dëkkum yërmaande la, Sénégal dëkk la boo xam ne ñëpp dañoo war a jàppalante, kenn warut am jafe-jafe. Kii yore milliard ne ci nga ne ci sa wet te benn dërëm du ko yëkkati attan la ko jox, loola jàpp naa ne lu garaaw a garaaw la. Waaye jàpp naa ne nag jamono toll na foo xam ne maanaam mango xaay boo ko bëggee dagg xëcc ko du yomb parce que jotoo ko. Waaye itam nag am nañ ay ñaari système yoo ko mën a dagge: benn nga xalab ko mu daanu, wala nga gësam car ba mu wadd. Kon jàpp naa ne fii ne ñu toll nañ ci Sénégal nag foo xam ne pour nit ñi itam ñu mën leen a sensibiliser, ñu mën a dimbalee, yaakaar naa il faut ñu gësam leen, ndax am na ñoo xam boo leen gësamul moom duñ mas a wadd. Waaye dëgg gësam gi sax faaw nga wut ñu la jàppale nga gësam ba sonn moo doo ko wadd. Waaye am na ñoo xam ne faaw nga jëlu yat mel na kuy xalab màngo joo xam ne ñorut, nga xalab leen ñu doo ko wadd. Loolu nag jàpp naa ne jamono yi ñu toll jot na. Moo tax jamono doo xool fa mu tolloon ci ginnaaw ngir gis ne nit boo laajee rek mu jox la, wala boo xalaatee rek mu indi. Waaye daa toll foo xam ne nag fii la jamono toll. Jamono nag fu mu toll, yaakaar naa it dañ ko caa war a tollale. Kon loolu daal jàpp naa ne fi mu ne nii yoon la woo xamante ni bii war naa tax ñu gën koo taxawal ngir dimbali nit ñi. Waaye nit ñi itam nañ bañ a ne ci di leen tiital, nañ leen di sensibiliser, waaye di leen dalal seeni xel. Docteur yi am xam-xam nañ génn wax li nga xamante ni bii mooy li am, di leeral nit ñi. Waaye Sénégal dangay gis koo xam ne du xam xaala wala kasiran, moom nee na leneen lay liggéey, beneen métier, damay bañ a tudd kenn ko dina jàpp ne xëy na ñooña lay tooñ. Nga gis muy def métier sàngam, dem ci meneen métier moo xam ne du domaine am, médecin am, médecin médecine, mu dem bëgg caa wax loo xam ne da koy wóor ne dara leeru ko ci. Kon médecin yi il faut ñu génn sensibiliser, waaye itam nag xamal nit ñi dëgg-dëgg lan mooy corona, mu leer ci bopp nit ñi, mu ñu xam itam dëgg-dëgg lan lañ koy moytoo ak maanaam par rapport ak sénégalais bi mu dal ak keneen ku dul sénégalais bu la dalee, maanaam wuute yooyu ci am lan moo ko waral. Ndax ku ne xam na ne bu fekkee dafa xaw a nur lu mel ni grippe ak yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko war a leeral, ndax am na ci loo xam ne tubaab yi ñoom, waaye am na ci loo xam ne ñun sunu der àttan na ko. Waaye loolu lépp day tax it ak lu mën a doon nga mën a dalal xelum nit ki mu bañ a tiit. Ndax am na ñoo xam ne fii ne ña ngi may woo ba bitim ne damaa mujj wut ab médecin mu woo ko téléphone ngir mu dalal ko, ma fexe ba di ko sensibiliser. Waaye àggoon na ci tiit tiitaange joo xam ne jàppoon na ne moom day faatu, parce que jàpp na ne maanaam yëf yi da koo dal te dara dal ko. Nga xam ne ab àggoon na sax ci ndax damay dem kër docteur, tiit ay fan du ko nelaw guddi. Loolu nag nañ ko bàyyi waale xel ne njaboot gi itam nga xam ne ñoo leen yilif, am na ci ñoo xam ne àgg nañ foofu, parce que tiitaange xol loo xam ne day yàq sa nafsiya ci nga xam ne da ngay stressé, loolu rek mën na laa gàllankoor, même bu la dëlul sax mën na laa indil jafe-jafe. Kon di sensibiliser nit ñi itam, di leen gën a leeral, waaye di leen gën a ñaax ñuy gën a moytandiku, waaye nag di dalal seeni xel itam, yaakaar naa loola lu ci am solo la. Waaye nit ki boo ko tiitalee ba mu tiit mënatut a génn, maanaam ñàkk génn rek doy na feebar. Waaye bu génn ba pare tiit, nangutu nelaw guddi, fu mu toll jàpp ne day dee, boo moytuwul sax bu ko dalee moom day miraas boppam, jàpp ne dee na. Te loolu it nag wax dëgg Yàlla lu garaaw la. Kon daal pour bañ a guddal, ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaan suñu boroom mu wàcc fi jàmm, wàcc ko ci àdduna sépp, ndax jàmm ci la lépp xaj. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.